Fi ma toog laa toog mu woo ma nii, gisoo Cheikh borom produit yeeg kilifa gis nga. Non, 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 jarul ko, mais xam nga.
Waaw, mais non, non, non.
Maa ngi soog a def lii.
Ah, Cheikh moom mooy Cheikh.
Borom produit yu baax yi.
Gis naa ko.
Gis nga.
Cheikh, gis naa la.
Ah, gis nga.
Cheikh a ngi ni.
Gisee ni Cheikh mi ni Borom produit yu baax yi.
borom produit yi. Ba pare ma xamal leen lépp li nga xamante ni mu ngi koy liggéey di ko gañe ci produit yu baax yi, mu ngi koy defaat ci jaamu Yàlla yi. Fii sama dara la.
Waaw.
Fii la Cheikh ñëw ànd ak wëllëreem, jëndal ko xar mu mag a mag a mag.
Ndeysaan.
Te du benn xar bi kese la ci jënd.
Billaay.
Donc jàpp leen ni képp ku ciy jëflanteeg moom ci produit am yooyu, non seulement yaa ngi ci am sa càkkutéef, ba pare muy jëlaat alal jooju di ko defaat ci jaamu Yàlla yi. Jaajëf suma waa ji.
Billaay. Waaw, Cheikh daal moom moo baax rek, gis nga moom la gars yi wax.
Ah, mais mooy loolu.
Vraiment Yàlla na gën a barkeel quoi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
parce Que xam nga nit, xar moom li may wax ci àddina.
Waaw.
Dëj rek la ñuy ñaan Yàlla mu musal ñu ci, mais moo mën a bett nit. Ngénte nit ki da koy waaj, tabaski nit da koy waaj, tamxarit nit da koy waaj, am nga préparation presque un an. Kon bu la bettee rek ci yow.
Xar mu nuy filmé la, lii du xaru gone, jël ko.
Geste bu rafet boo xam ne Dem ba war a nelaw, nit ki ne ma man de, est-ce que disponible nga, yaa ngi Dakar, yaa ngi kii, man dama bëggoon ñu dem fii.
Kilifa xam na la.
Ñëw xawma lu may wax, ndekete day ñëw nii di xar, jënd xar nii te ñoo xam lan moo nu boole. Def émission, muy def liggéey bu rafet, ma apprécier ko. Dem nañ Dubaï def émission, te dinañ dem fu ne ci àddina bi def émission. Te xam nga lan moo neex ci loolu? Maanaam liggéey bu ñu teg ci yoon rek, koo xam ne que foo ko fekk muy estati ay résultat lay estati, ay résultat rek. Te man résultat mooy sama xarit. Dèjà loolu rek man mooy sama sac. Bu ci tegee nii Billaay, résultat rek.
xaritoo nga ak lu baax.
Nee naa leen sëriñ buy laale ne asamaan ak suuf soxalu ma.
Macha Allah.
Sénégal gagné mu gagné, mbër mi daan mu daan, déedéet. Jàngoro mu wér soxla mu faj. Lii moo waral émission Tektal mën a def lu mat 10 ans, niveau bi di yëg ci kaw rek. Ñu mel nii di ko teg ci dëgg, bëgg ndam, bëgg résultat. Moom ni mu bëgg résultat noonu la ragale defet. Te ku mel noonu man tamit damaa ragal defet, bëgg ndam. Moo tax ñu mën a dem. Moo tax nii sama xel di wàll, sama xel di mën a dal. Billaay, am na ñoo xam ne que bu ñu jëloon xar jox la nii, dem bu may génn fii damay tiit, ndax bu fesee rek tuuma yee tege sama kaw. Waaye su jàmbur la lekk jox la de, ba xam nga nangam, est-ce que comprendre nga? Mais kii da ngay firi. Moo tax mënewuma yi quoi, ak façon yu mel noonu. Mais sant Yàlla, ñaan Yàlla ñëpp mu gën a barkeel, parce que geste bi moo rafet te ànd ak kóllëre daal. Ñu surtout nag ñu ñëw jënd ko ci kilifa, lépp doon benn kii. Boo gisee waxaale ba écarté wu noonu mooy
Yow tamit yaa ngi def liggéey bu mucc ayib. Ñu ngi lay suivre bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla barkeel.
Fi nga teg sa tànk bu ko teggi.
Incha Allah.
Continuer ci.
Nit bu la joxee, nit bu la joxee ne la toogal ren léegi mu ñëw ba yeboo xëppoo ndox faram.
parce que yow tamit lépp li nga xam ne Ci xeetu naxaate yi ñuy naxaate.
Cheikh, fu mu dugg si ñu xam ne dugg si.
Teraanga kum póotayam dañ koy weer.
Dama cee jaar.
Nit ànd naag nit man lu ëpp lii ci moom te taxul mu def.
Incha Allah du ma
Am déet?
Dëgg la.
Te ni ko Taalif waxee rek, Cheikh day liggéey di am résultat.
Dimbali ñu bari. Waaw, li nga wax ci
Mi ay yaa baax rek.
Fooywul liggéey bi, dóorul, tappalewul, naxaatewul.
Na ko na ko kenn Na leer.
Baax Résultat kilifa, yal na Yàlla barkeel daal. Ñuy fekke at yu bëri. Te situation yi déwén gën a ñuy ren ba may milliard ba ñu doon dara ci ñun. Doon milliards yu barkeel. Man xam na lay bañ ci àddina di defal nit. Ma bëgg nga man, ma man, kii man, ku ne defal ñeneen. Est-ce que comprendre nga? Bu ñëpp melee ni bëgg a mel rek. Moo tax du ma bëgg di ñaan sax Yàlla ma Yàlla def, Yàlla na nu Yàlla defal. Bu ko defee kenn ku ne bu amee ñoneen ñu muy dimbali rek, te ñi muy dimbali bokk bokk du doon ñim xam rek, dëkk bi day def, day avance. Moo tax ñaan Yàlla na Yàlla barkeel te saxal ñu ci njub, tegal ñu te ni nekk ci dëgg daal. Incha Allah, comme ni ko Balla Diouf tamit ñu ngi koy ñaanal. Témoignage bi rafet na, yéene lan am, parce que nee naa leen man maay invité sëriñ bi lay teg coono, baal ma, maay invité sëriñ bi lay indil njëriñ, kon ñu sant ko Yàlla. Waaw, loolu mooy complice amu fi, yéene lan am rek. Ku ko teg ci yoon dem, ku ko tegul ci yoon wàcc dee deux. Cheikh nag fan am fan jóge du fii, fan jëm du fii.
Incha Allah.
Barki démb moo ngi def statut boo xam ne que day wane fi muy yore bitigu mbagg di dem di dem di dem di dem ba am fu muy agsi, dem ba ca kaw asamaan sax defi émission.
Kon day demaat faneen. Incha Allah, yàlla na Yàlla barkeel daal. Gërëm gars yi tamit ànd ak ñoom.
Yàlla ngeen yegg ne yoon.
Saa waay, li wóor daal mooy doomu ñay.
Doomu ñay.
Kenn du ko ñaanal rëy. Gudd fan rek lañ koy ñaanal àdduna. Te Yàlla ko am.
Yàlla na ko am.
Voilà.
Kilifa.
Kontaan na.
Kii lu ko waay defal jar na ko.
Taalif.
Bi ñu koy xam yàgg na. Bi ñu koy xam yàgg na. Suukar bu la tàggoo ne maa ngi sangu ji, bu ñëwaatee xam nga ni da lay nax. Waaye kii ngam nekkoon ba léegi ci la nekk.
Dalay na.
Da lay nax. Yo seex mi bu ñëw bu la tàggoo ne la maa ngi ñëw, xamal ni naxu la, mi ngi ñëw. Seex maa ngi fii di la.
Jëlal ma mbaay. Mbaay a ngi. Mbaay a ngi.
Bàyyi lu
Mbaay a ngi. Waaw.
Seex, loolu maa la ko may. Seex, loolu maa la ko may.
Cheikh Mbaye a ngi.
Bàyyi ma moom.